Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi wax ni xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci Yàlla la ñu jóge, waaye ala kulli xaal ci la ñuy delluwaat ñun ñëpp. Yàlla na yéex te kenn ku nekk buy ñëw ci yow mu fekk nga nekk ci lu neex sunu borom. Daba nag ku neex a waxtaane la, ndax bu dee ñaan defal na ko boppam. Ndax Daba tey yóbbu nañ ko Touba, waaye amoon na yéene fu ne, am na nit fu ne. Ku bëgg Sëriñ Touba la, ku bëgg maam Seydi Hadji Malick la, ku bëgg maam Limaamu la, ku bëgg mag ñu baax ñi ci réew mi ñëpp la, te ci ay waajuram la ko tàmbalee. Man nag damay goro ci moom, Yàlla dogal mu am fu ma tegoon, te Daba ku wéet ak moom danga naan man la samam Daba. Ku wéet ak moom rek danga naan samam Daba. Yàlla dogal sama soxna ki topp ci moom muy Medoune Mbaye, mooy borom këram. Maa ko ñaani woon fële ca Wakaam, mu ne ma kenn du ma ñaan see Wakaam, kenn du ma ñaan see Tëngéej, kenn du ma ñaan see Sacré-Cœur. Da ngay ñëw ba Wakaam, sama nijaay fa la nekk, Alaaji Mandaw Guèye. Keroog laa ko mu njëkk a gis, ndax loolu yàggul. Mu nekk nit ku baax, ku fonk Daba tamit. Daba nit la koo xamante ni ku am fit la, ku bëgg lu baax la, ku xam teraanga am ko te xam ni nu koy defee, te ku man nitam la. Boo gisee ma ni ku am fit la, teraanga ku amul fit doo ko def. Kon bis bi bis la boo xamante ni bii jombul kenn, ñàkk fayda yóbbu ko, waaye fulla bawuñ fi. Waaye daal buy ñëw ci kenn ku nekk ci ñun, Yàlla na fekk nga nekk ci lu neex suñu borom. Noo ngi koy jaale mboolem koo xamante ni bii da nga daan ànd ak moom ci lu baax li mu nekkoon. Di ko jaale yaayam Sooda, nit ku baax, ku gëm Yàlla, ku dal. Démb bi ma koy woo ci 2 heures du matin, fooguma ni woon na ma waxeek moom dana ma tontoo noonu, waaye ku dal la, ku gëm Yàlla. Te it Daba jigéen góor Yàlla la. Ku ñëw fii di nga xam loolu, ndax lépp loo xam ne góor moo koy taxawee ci famille, moom mi ngi koy taxawee ci famille, di ko taxawee fenn fu nekk. Kon li ñuy def daal mooy di ko jaale ñépp, Sénégal gépp, ndax Daba dabam ñépp la, Daba daba murit yi la, Daba daba xaadir yi la, Daba daba tijaan yi la. Boo ñëwee fii ci saalam bii nga war a xam ni Sëriñ Babacar mi ngi nii si, yàlla na Yàlla yokk leeram, waaye Sëriñ Fallou Mbacke mi ngi nii. Bi may ñëw léegi, soxna Maami Mbacke mu Sëriñ Fallou mi ngi may woo di ma ko jaale, ndax xamoon sunu diggante, te sama digganteeg moom sama goro yu baax yi ñoo ko waral. Ajaratu Ndey ab sa mbay mi borom këram ñoo la àndaloon dem ñaani Daba Alaaji Ibu Fall. Sama soxna ma nga ca Italie, Ndey Faatu Mbay, mais dafa ne moom kër ga kenn xaju fa, dëkk ba ñu nekk Lecce amul kenn koo xamante ni des nga. Te Daba dafa am teraanga séq kook ñoo xam ne musu leen sax teg bët.
Daba bu ma toogoon 1 heure du matin ne ko: "Daba, man jën laa bëgg." Billaahi wallaahi, te dëkk Kër Massar, nit cag-cag dana yor ay jën yu nu lakk ba mu ñor, jële ko Almadi, indi ko ba Kër Massar. 24 décembre, barke Seexul Xadim, li mu ma indil ci ganaar, 1er janvier fekk na ko fa, te 31 décembre nu mel noonu la defaat, te musta jug ci taranga di ko jëflante ak man. Te li ma leer mooy noonu rek lay dunde. Daba amul woon xaalis, mais xol bi moo riche te mu am fit, parce que taranga ku amul fit doo ko def. Noo ngi koy jaale nag ñëpp, rawatina Cheikh Sarr mii nga xamante ni bii tey laa mas a gisanteeg moom, bu ma ko gisee ci télé bi la, waaye nit ku amoon fu mu ko teg la. Ba man dama ne ko Cheikh dafa am ci yow yërmande. Noo ngi koy jaale it waa Sen TV, di jël njaal li di ko teg ci loxol Birahim Touré mu baax mi, suñu mbokkum taalibe, di nit ku baax, di ko jaale képp koo xamante ni bii rek doomu Sénégal nga te di jullit mbaa ngay nekk ci leneen. Noo ngi leen di baalu àq bu baax te di leen ko baal, di ñaan Yàlla daal, yal na Yàlla wayefal suufu Tuubaa ci kawam, yal na Yàlla leeral bàmmeelam te yaatal ko fa mu jëm, yal na ko gënal fii mu jóge, yal na ko Yàlla jéggal ay rëcc-rëccam, yal na ko Yàlla jéggal ay bàkkaaram te xari ko àjjana, moom mbooleem ñam fa fekk ak ñi ko fekk ñëpp. Barke Cheikhul Khadim, barke Sëriñ Fàllu, jërë ngeen jëf.
Cheikh, mënta ñàkk nga sànni ci ay kàddu, ndax yéen a bokkoon di nekk Télé Futurs Médias di fa liggéey, nga xam ko bu baax, muy Sen TV, Sen TV di fa liggéey, nga xam ko bu baax, xam ay jikkoom. Tey lan yan seede ngay def ci moom?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, teg ci ne kullu nafsin saa'iqatul mawti, kullu man alayha faanin wa yabqa. Yàlla bi mu ko waxee ba léegi weddiwu ko, saa bu xëyee mi ngi koy def. Ki nga gën a fonk, ki nga gën a yaakaar, ki la gën a jege, man, yow, keneen ak keneen, ku ci ne am nga bés. Daba nag bisam leer na. Dañuy wax alhamdulillahi rabbil alamina, sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu ko joxoon, julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ci njabootam la bokkoon, di ko jaale wuy juróom bu jigéen wi, mère Soda, ñu ngi koy jaale, di ko jaale tamit wàllu baayam, njaboot gi yëpp ñu ngi leen koy jaale, mais di ko jaale tamit groupe des médias yëpp, dalee ko ci suñu kilifa di président Bougane Gueye Dany, soxnaam moomi ak ba ci suuf, jaale ko Sénégal gépp, ndax Daba li naan ndawalu guddi la, ku ci njëkk rek da nga yaakaar ni sa Daba la, mais Daba Daba ñëpp la woon. Des médias gee mu nekkoon dafa nekkoon ak ñun, ñu mel ni ñu bokkoon ndey bokk baay. Booy wër nit koo xam ni xol ba set na, dara ki ñaan nekku ca, boo egsee ba ci Daba taxawal, xol bu weex tal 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 la yoroon, yéene woon ñëpp jàmm, kaf foo reetaan. Daba fu mu nekk kenn du mer, Daba fu mu nekk kenn du fa am stress. Nit la koo xam ni ni ko sang bi waxee léegi, ku am fit la, waaye bëggul ko ko mere. Daba boo bëggee yàq journée am, romb ko rek ne ko mere naa la, dem sa yoon, day jaxasoo, di woote gauche ak droite. Noonu la mos a mel. Waaye suñu xel tamit dafa dal ci moom, ndax xam nga nit moom mën nga ko xam nii rek ci dund gi, waaye bu la wanee ginnaaw ci ngay xam dëgg-dëgg nit ki. Tey jii lii mu defal ndeyam, tabaxal ko kër gu toll nii R+1, boo fi duggee nga xam ni lii am na góor ñu liggéey ba jóge fu ñu liggéey amuñu ko. Jigéen it liggéey na ba jóge fu mu jóge amu ko. Waaye kon tey ni mu defal dem, ni mu def nii, tontul na yaayam, waaye tamit tontul na baayam, parce que doom bu juddoo ñaara koy seq, ndey ak baay, kenn ku ci nekk am loo def ci moom. Kon loolu ñu def ci moom, ci jom ji, fulla ji, fayda ji, ngor gi, yërmande gi, Tey wane na lii mu def nii tey. Tey ku ñëw ci kër gi xam ni kër gi mu tabaxal yaayam, tabax ko ay seeram, tabaxal ko ay mbokkam, kon xam ni Daba taxawaaluwul woon. Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Yàlla na rëcc lu mu doon def ci àdduna. Yàlla na mottalee ndawam ci aljana yi gën yaa kawe. Moo ko daan wax Daba Boy, danaan la Daba Boy, taalibe Serigne Fallou Mbacké, soppi Seydi Aboubacar Sy, tudd wàllu Yàlla yépp. Man nag sama waay la woon, sama waay la woon, suma xarit la woon. Daba lu muy dugg dinaa ko yëg, lépp loo xam ne mi ngi ci danaa ma daf ma daan wax. Léeg-léeg bu toogee sax am lu ko metti daf may woo téléphone. Heure bu nekk nag daf ma ko daan woo. Woo na ma heure bu nekk. Sama jabar danaan jékki-jékki di ma reetaan ak Daba, naan ma yàgg Daba moom, ku yeboo génn seen diggante. Daf may woo, diw def na nangam, diw def na nangam, diw def na nangam, wala mu ne ma Cheikh, damaa wax nangam ci rajo bi ak ci télé bi, te bi ma koy wax diw ngi toog, yaakaaroon ne dina ko naqari. Su ko defee ma tooñ ko ni ko yii li nga wax rëy na, li nga wax rëy na trop. Coupeel gaa nga woo ko téléphone jégalu ko, mu ni war kon xaaral. Pour war na ni bugguloon ku mer, bugguloon ku ko mere. Bu ñu toogee jékki-jékki mu wax rek nangam nangam Sen TV, nangam nangam Zik FM, ma ne ko may Daba, li ngi fi am kenn amu ko, man aw ma ko, keneen amu ko, yow rek yaa fi am émission bu am sa tur, Daba Show. Nga dégg mu daal di dalaat ni ma yow daal sama waa ji heure bu ma la weer nga defal ma. Donc yu bëree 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 dañ ci doon waxtaan. Nax nañu nag, nax nañu ñun ñëpp, ñun ñëpp la nax. Tey jii D-Média koo ci toogal dina la Daba wax naa ak moom démb, wax naa ak moom tey, wax naa ak moom barki démb. Keroog bi mu
Yan kàddu ngeen mujj échanger yéen ñaar?
Waaw, kaddu yi ñu mujjee échanger, c'était lundi. Lundi wax nañu téléphone par WhatsApp, mais ay ba léegi jàpp ma sax lu ñu wax. Wax nañu wax wax wax, mu wax li ñuy wax, ñu wax wax, mu ree coupe. Mais li gën a yaatu daal, 1er juin muy reprendre presque 10h30 ba 12h, maag Daba ñu ngi ci rajo bi di wax, parce que teguñu benn yoon musique, lu ñu musul def maak moom, teguñu benn yoon musique. Man après la comprendre que ni xanaa li tàggatoo la woon. Muy wax léeg-léeg ma ne ko Daba daal ndeke Sénégal xamuñu daal yaay kan. Mu reetaan daal ni ma waaye yow sama waa ji xam nga muy waxtaan ci voyage bi bu jógee Sénégal ba bi muy dem Gabon, ni mu nekkee Gabon, ma koy tooñ. Xam nga dama ko daan tooñ tout le temps, dama ko daan tooñ di ko tooñ, mu leer la ni kii on dirait que mi ngi tàggatoo daal. Xam nga léeg-léeg nit ki dina toll ci xam lañ naan nit ki buy génn àdduna 40 jours avant mi ngi tàggatoo. 40 jours avant peut-être ñun ñoo dul xam, mais bu génnee àdduna dinañ xam. Mu ñëwaat ci émission bi mu doon def le 1er juin, boo ko dégluwoo émission boobu mi ngi ubbee lu bees neex ba mu des bàmmeel. Jeudi 1er juin loolu la ubbee émission, mooy première émission bi mu reprendre, lu bees neex ba mu des bàmmeel, loolu la ubbee émission. Émission bi boo ko seetaanee presque tudd na ci ñëpp, tudd na wax kër gi yëpp benn par benn, di tudd benn par benn, kenn ku nekk di seede. Kon ñun ñu ngi doog a xam ne Daba mi ngi woon ci dernier jour am. Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Sénégal nag il faut ñu bàyyi xel tamit ne bu ñu nee nit nitay garabam, man fi ma koy gëmee mooy fi nit génnee àdduna ba ñu teg ko ci jaat, loolu mooy nit nitay garabam. Parce que ki ñu tënk ay loxoom, tënki tànkam, fatti noppam, fatti bakkanam, ŋaawu gémmiñam, kooku xam mënatul boppam dara. Léegi nag foofu nag mooy nit nitay garabam, mooy kenn ku ci nekk ci ñun na fas ñaanal ko. Ñaan gi du ay wax rek wax rek, nañ ko ñaanal, defal ko Fatiha, defal ko salaatu ala nabi, defal ko fukki lixlaas ak benn, tëje ko salaatu ala nabi. Kenn ku ci nekk ñaan bu paree def ko addi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yéene ko yool bi mu jot ko, parce que loolu rek muy ndimbal bi fi mu toll nii, amul leneen. Bu nga joxe milliard, joxe ay nag, joxe suukar, joxe diwlin, yooyu yëpp baax na, mais li koy fekk ci bàmmeelam dëgg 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 mooy ay ñaan. Nañ ko ko dimbalee, ñaanal ko mu fekk ko ci bàmmeelam, su ko defee mu gën a mën a tàlli ci bàmmeelam, ndax li ko ndeyam seedeel nii ay ak ay waajuram seedeel ko ko rek doy na sëkk, waaye yowmal xiyam dara doy fa.
Dara doyu fa.
Dara doyu fa. Tey boo fa eggee ba ñu ubbi la aljanaat, da nga naan Yàlla ndax doo mayaat 30 minutes ma dellu jaamuwaat dikkaat, yooyu yëpp pour am ay ndollant. Kon nit ñi tey garabam boobu nañ ko ñaanal ñun ñëpp. Xam naa Oustaz Mohamed Mbaye Jamil yegg si na léegi. Délégation des médias ñëpp ngi fi. Fofana ngi fi, Birahim Touré ngi fi, Yacine mu ngi fi, Mambay mu ngi fi, Ibou Ndim moom moo fi jiitu ñëpp. Depuis si suba ba léegi mu ngi fi. Man sax moom moo ko yëgal demb. Oustaz Mohamed Mbaye Jamil ngi fi, ñëpp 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 ngi fi. Tey jii yéene bi ñu amoon mooy ànd ak moom Touba, mais dañoo yéex a ñëw, corps bi départ. Tey jii des médias am na benn bus boo xam ni dem na. Voilà, am nañ benn bus boo xam ni moom bi mu yëgee ni corps bi dem na, continuer na. Mooy délégation bi ànd ak corps bi pour denc ko Touba, ñoom dem nañu. Ñi ñëw ñëw nañu, ñi am yéene ñëw it xam naa dinañ ñëw. Ñoom Alima yëpp, Alima moom laa bàyyi ci rajo bi pour mu def 10 heures 14 heures pour ñu rendre ko hommage. Gis ngeen boobu ba léegi auditeurs yaa ngi woote de gauche ak droite, xarit ak am di jàmm yi ñu ngi woote de gauche ak droite. Ñun daal ñu ngi leen koy jaalewaat, di leen wax ni suñu ànd ak Daba yam na fii, waaye suñu ànd ak njabootam du fi am. Bañ leen di jiitu ji mbaa ñu jiituñu rek, incha Allahu taala. Ngeen baalu ñàq bu ñu waxee lopp. Salaamaaleykum.